Waaleykum salaam, Cheikh Ahmed. Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Naka njaboot gi yëpp?
Ñëpp a ngi ci jàmm, ñu ngi sant bu baax. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Cheikh Mbacke, munoon di live guddi moo ma gënal de, damay sonn ci bëccëg bi.
Ah, ba tey mu nekk, mais ban heure?
Waaw, foog ñu seet nuñ ko defee de 11 heures ci guddi daal wala minuit. Sonn naa torop. Man damay xoolal, du may teel a tëdd, foog ma yeewu sangu. Man jeeg laa, du suma dara gaaw.
Non, mais gis naa la ci suba gi, ah, yow.
Heure boobu nag mooy suma heure xëdd. Man heure boobu laay dem sangu ji, lekk, julli, wir de tëdd.
Man kay ban heure ngay nelaw sax laay lijjanti.
Bu ma tëddee ba yeewu, ci laay tontu borom message yi nga xam ne ñoo am xaalis, pauvre yi ma aj leen. Xool daara ja nuñ def, xam nga li ma wax.
Waaw.
Léegi su ko defee diggante boobu damay kërëng kërëng ba suma yaram bi day métti, te man su ma sonnee rek énervé. Man nit ajana la, bugguma coono.
Non, mais ban heure?
Niñ nooyee.
Mais ban heure ngeen di ndogu foofu?
Ñun 6 heures 27 la ñuy ndogu.
Maa ban heure la au Sénégal?
Loolu, xaaral ma xool ñaata waxtu ngeen ñu jiitu. Yéen a nekk 5 heures de temps, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Loolu 11 heures la ci yéen.
Ah waaw, loolu de moom te heure boobu moom xam naa ne doo mën a wax 11 heures bi du la arrangé yow. 11 heures.
Non, minuit baax na, 11 heures 27 laay ndogu. Su ma ndogoo ba am énergie, yow dinaa la wax loo ba nga daw.
Non, mais minuit bi, ah, dama xamoon, ah, te man it, parce que des fois du may teel a tëdd lool daal, mais damay ragal mu gën a sori de waxtu bi wala.
Non, minuit ba 2 heures.
Ah, laajal gars yi, parce que fan yii am na ku ne ma ñoom comme heure tàkkusaan bi nii des fois day xaw a xat ci ñoom, am na ku ma ko wax.
Non, de dafa xat ci man. Minuit ba 2 heures moo gën. Boobu moom mooy time parfait, nga xam ne man dinaa ndogu comme su ma waree damay naqar deret, saaxu laa sant. Gis nga gars yi ñu ne baax na. Léegi minuit 2 heures, heure bii nga xam ne damay nekk ci suma bopp, mën na nelaw ba yaataa yumbe, kenn du ma sonn. Parce que yow du yow, nit ñi ñoo may topp, Cheikh Mbacke Sakho, Cheikh Mbacke Sakho, waaye buñ ma moytuwul damay bloqué Cheikh Mbacke Sakho, bloqué leen yéen suma bopp. Yéen xaar leen, yéen xam ngeen ma sax.
Ah, loolu de moom doy na waar. Léegi da ngay xool yow de, léegi da ngay xool su gars yi, ah, gars yi neen c'est bon de, maa ngi gis ñu naan c'est bon ak koor gi tamit, ah.
Minuit jusqu'à 2 heures baax na.
Waaw, maa ngi gis ni ñu naan
Mbayeen la, maa ngi jéggalu kon Mbayeen, man muumin la.
Maa ngi gis gars yi naan baax na de.
Non, baax na, gars yi nante leen.
Non, su dee baax na, baax na. Su dee baax
Gars yi nante leen de, baax na de, heure bi baax na.
Waaw, su dee, non, su dee baax na kon baax na.
Ok, loolu
Comme ñu koy def comme minuit 2 heures du matin.
Minuit 2 heures du matin.
Ah, affaire kii la nag de, affaire ni ñii ñu ngi naan baax na, ñi naan baaxul.
Ñii wax baaxut, ñii wax baaxut, xam nga mooy ñan? Mooy noon yi nga xam ne xàmmeewuma leen. Wallahi ak suma koor gi, ñuy wax baaxut xàmmeewuma leen suma laay.
Maa mooy ñi nga xam ne benn heure baaxul ci ñoom.
Ñooñu benn heure baaxut ci ñoom, julli sax baaxut ci ñoom. Bu leen Yàlla tàggu woon du ko def juróomi waxtu. Bàyyil ma ñooñu yow. Waaye nante yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw suma live, ñëpp maa ngi leen di liir nii, ñu ngi naan baax na. Ma xàmmee leen.
Non, kii nee na baaxul si waa Europe.
Bu ngeen xëyee dem YouTube. Waa Europe bu ngeen xëyee di ngeen fekk, xoolal, waa Europe man maa leen dig ne bu ngeen xëyee di ngeen ko fekk YouTube. Da ngeen nelaw leen ba kii, duma leen wàññil, duma leen yokkal. Ngeen ñëw rek jël noonu rek dem. Yéenay suma xarit waa Europe yi, waa Europe yi may topp. Mais yéen ñi nga xam ne xàmmee ma leen, ngeen ñëw naan baaxul. Baax na ci Afrique, baax ci Amérique, baax ci Asie, baax Australie. Europe kenn minorité ngeen, may leen ñu jàmm nag.
Ah, doy na waar, ah, xam na, ah, nga laaj nit ñi rek, man de moom affaire yi moom affaire yooyu rek, ci ñii dañ naan baaxul yi moom affaire yooyu rek, ci ñii dañ naan baaxul yi moom affaire yooyu rek, ci ñii dañ naan baaxul yi moom affaire yooyu rek, ci ñii dañ naan baaxul.
Mais naa su may nit de, su may taalibe yi ñëw fii yaru di commentaire, ñëpp laa xàmme.
Déedéet kay.
Ba pare lu baax ci ñëpp, Yàlla sa Yàlla def na lu ma arrangé woon, mu ngi ni rey suma yaay te baaxul ci man, mais dama koo muñ.
Ah, mënta.
Cheikh
Ah, ça dépend, ah, su fekkee ne baax na.
Non, Ma loolu rek.
ah, kon sant Yàlla.
Waaw, non, minuit 2 heures. Ah, man heure yi duy fekk may nelaw sax de, wax dëgg Yàlla.
Ok, loolu baax na. Kaay jege ma nii yow, ndax suma sànce bi mën a feeñ. Waaw, kaay nii.
Ah, fan non, temps yi kay sa yaram seddut, xaw ma loo xew la de.
Damaa takk jabar bees
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, non, yow da ngaa tukki, yow c'est normal, yow fi mu toll nii.
Damaa tukki, ñu may toppatoo. Léegi xoolal sa si bokkuma la ala bonni célibataire. Léegi xoolal, balaa may live den ma naan, "Baby, this is what you want to wear." Xam nga, defar ma ba ma baax daal.
Macha Allah, am na solo de.
Jéeg bi doon xool di xaar, ñàkk ngeen, sëñ bi dem na. Sëñ bi takk neen ko, sëñ bi takk neen ko, sëñ bi takk neen.
Non, temps yi moom yaa ngi ci dara moom. Temps yi moom yaa ngi ci noonu rëy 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 moom.
Waaye su loolu yëpp passé, auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi julli ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñuy seetaan yépp. Tey nag waxtaan la boo xam ne Assemblée nationale la waroon a am, parce que dañu ñëw, mënuñoo changer constitution bi, mais mën nañu changer xeli jigéen yi nga xam ne ñu ngi leen yàgg abuse. Surtout abuse bi ma gën a métti te jaaduwut mooy ci diine. Xam nga conséquence bi mooy di nga fen yokk ci diine.
Dëgg la.
Di nga soppi àtte Yàlla.
Dëgg la.
Di nga xañ nit àqam.
Surtout loolu.
Donc lii, comme Cheikh Mbacké du député, man dama daw, waaye war nañoo mën a waxtaan ak askan wi ñuy déglu.
Yaa defoon li wala yaa waxoon li. Mooy liñ doon wax benn jour bi ngay wax ci wàllu mbëggeel, may leen nit lépp lu muy def dafa war a ànd ak xel. Ku jigéen ki ségam am na droit wu ñëw ne la man lii laa bëgg, yow it am nga droit wu ne ko feeg yaa ngi mel nii amul jafe-jafe.
Ah, y a des problèmes.
Est-ce que xam nga li ma wax?
Ah, ok, ni ma ko xamee dafa ëpp.
Waaw kay, mu ngi noonu. Maanaam nekkul rek ñëw di bañ parce que da ngaa bëgg a bañ, déedéet. Maanaam ak mbañ dafa am fu mu war a tegu.
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Man de leen ma ne doo takk wujju, ma ne waa lu ne leen ma signaloo ma nangu. Man fu mu nekk dama tiit, suma àdduna ci boppam moo heure anglais moo dem upside down. My world is in upside down.
Non, mais maanaam mbir yi noonu lay demee. Maanaam sëy am na sax beneen point boo xam ne bëggoon naa cee ñëw pour.
Baal ma ma ñëw ci question yi, parce que dafa mel ni sa heure jot na, 7 heures jot na, léegi nga dem.
Xaw ma ndax dina ci xaj nag.
Waaw, bu fu mu yem rek ñu bàyyi ko.
Waaw, wala nga def, wala léegi tey ñu def benn affaire.
Waaw.
Suñu yeggalee nii, su la neexee peut-être ma benn waxtu après mën nañ ko jël soo amee temps pour léegi tontu réponse rek, tontu ay laaj rek quoi, mais benn waxtu quoi, su fekkee ne mën na nekk.
Ok.
Après quoi.
Wa rahmatullah, sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu di la ziar. Dama doon laajte, man dama amoon borom kër, ñu tàqalikoo. Sama borom kër nag dafa doon tàttaale maa, daf ma doon dóor, di ma toroxal. Léegi ma yóbbu, ma wax ko fase ma, mu bañ. Ma yóbbu ko ci yoon, yoon tas sëy bi ba pare ni ko léegi weer wu dee daf may jox 300 euros yoo xam te ne daf ma koy jox pour ma di ko dundee ak samay doom. Léegi may laaj ba xam ndax xaalis boobu da ko moom, parce que xaalis boobu da ko war a continuer di ma ko jox, joxuma ko rek benn weer, da ko war a continuer à fii ak xale yi am 18 ans, da ko war a continuer di ma ko jox. Léegi may laaj ba xam xaalis boobu lew na wala lewul, wala dafa war a continuer di ma ko jox, wala benn weer kese la ma ko war a jox bàyyi, ndàmpaay kese la ma war a jox bàyyi, wala da ko war a continuer. Moom daal laa doon laaj. Maa ngi ziyaare bu baax. Man nag ba ma lay déglu ba léegi moom, dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf. Maaleykum. Dama fàtte woon tamit lii. Man bi tribunal tasee sëy bi, juge bi dafa wax ne moom mu génn kër gi, ma dëkk ci kër gi ma ak samay ñaari doom. Ma laaj ba xam ndax loolu islam loolu la wax, wala moom mu génn kër gi, man ma dëkk ci kër gi ma ak samay ñaari doom. Jërëjëf.
Non, loolu mbiru loi la. Loolu kay, loolu dagan na ca dëkk ba nga ne de.
Très bien.
Dagan na parce que dëkk yi dañoo am seeni loi.
Léegi su daganee ci dëkk ba mu ne, day tax mu dagan ci lislaam?
Non, xam nga, dégg nga li ma tontoo. Dagan na ca dëkk ba mu ne.
Ok, moom laaju dëkk bi, moom l'islam la laaj.
Non, bàyyi ma ñëw, damay ñëw foofu yëpp.
Ok.
Dagan na ci dëkk ba mu ne, mooy dëkk bi dafa am loi. Biñ ko waxee fase ma mu bañ, yow da nga ko yóbbu ci yoon. Biñ ko yóbboo ci yoon, ñu teg ko pension alimentaire bu mu war a joxi njabootam, te moo leen war a dundal tamit ak lu mën a xew. Léegi nag tubaab bi ñoom seen loi am na nu muy doxale. Segam kër gi yéen ñaar lañ ko joxoon, problème am na, dañuy xool kañ la doom yi gën a jege, kan moo gën a nekk ci position ngir mën a toppatoo njaboot gi, ñu jox ko kër ga ak doom ya. Ñoom noonu lañ koy doxalee. Léegi nag boobu noonu la demee. Su fekkee nag ci cadre l'islam, l'islam moom li muy jàngee dafa leer. Jigéen soo ko fasee, da nga koy jox ndàmpaay.
Te kii te kii jëkkër jiy dóore la.
Waxul nag Ah, loolu nag moom daa jéggi.
Bu joxe woon ndàmpaay, duñ ko yóbbu ci yoon. Bu fekkoon ne moom dafa def li ko lislaam wax.
Waaw kay, konoon duñ ko yóbbu ci yoon.
Kon daal
Fekkoon ne ñaan nañ ko baat mu maye baat, problème du am, mais dañ koo ñaan baat mu bañ.
Ba pare day dóore, di maltraité, du nangoo dundale. Te dagan na, lekkal, ñu jàll ci beneen question.
Moom daa foogoon ne mu ngi Sénégal ba tey quoi.
Ay groupe nga xam ne dinañ ci mën a jàng lu. Salaamaaleykum, Oustaz Mbacke Sakho, Soxna Jaara, dëkk Touba, nekk fii Europe, doon sàkk ku ma mën a jàppale bu ma gën a mën a xam sama diine, parce que li ngay wax doy na ma. Man nag yaay Fall laa, waaye damaa bëgg ku ma gën a jàppale, mu bëgg a xam fan lañ koy jaare.
Moom nee na Soxna Jaaratullaahi la tudd, Tuubaa la dëkk, Europe la nekk, yaay Fall. Waaye daal dafa bëgg ku ko dimbale ci diine, te diine ji ngay wax leer na, doy na ko. Mu ne ndax da nga am groupe WhatsApp wala dafa am nooy jàngale su passé internet bi, ndax li muy am ci yow leer na waaye doyalut. Ndax am nga programme booy jàngale nit ñi diine?
Nee ko su demee Nihma TV, li fa nekk ci vidéo fi mu toll nii, xanaa léegi mu mat 1000.
Léegi moom, maanaam yow sa jàngale nekkoo fi di woote daayira ak mbooloo, nit ñi dajale leen. Neen jël seen téléphone yi ñuy toppeekaay yi, lu ne ñu dugg ci di génn, connecté, abonné Nihma TV, di déglu waxi Yàlla ak jàngale yonantu bi ko Yàlla jàngaleloo bu leer nañ te kenn du sonn.
Mu ngi noonu nag.
Yow nag
Woote wuñ daayira, woote wuñ daayira, laajuñ cotisation, laajuñ dara.
Mais est-ce que xam nga ne bis dina ñëw fii, ma laaj nit ñi ñu jox la xaalis boo xam ne da ngay jënd crédit bi ngay connecté, fay say wifi? Loolu bis boobu dina ñëw, te su boobaa boobu dina ñëw, te su boobaa boobu dina ñëw, te su boobaa.
D'accord.
Asalaamaaleykum. Sëriñ Pape, ah, maa ngi fan yi moom maa ngi follow sa live bi, yaa Cheikh Ahmed. Man nag laaj bu ma amoon pour bëggoon koo laajte mooy, man dama doon sëy suma jëkkër, Yàlla def ñu am ñaari doom.
Mu ne daf doon sëy ak jëkkëram, Yàlla, yaa ngi dégg bu leer?
Maa ngi dégg, waaw. Yàlla dogal mu am ñaari doom.
Bu Yàlla defee ñu am ñaari doom, ñu dem ba si kanam, sëy bi doxatut. Man maa ñaan baat nag, ma ñaan ko baat, mu ne duma may. Ma ñaan baat ba sonn, mu ne duma may. Ma wax suma waajur yi, waxa moom waajuram yi, mu bañ. Léegi suma papa laajte, ñu ne suma delloo can bi, sëy bi dina tas. Léegi can bi moom, man maa moom yëpp fii lañ nekk Europe. Ma yónnee can bi Gambia. Sax ña ma ñëwoon ñaan si, because yu mu doon def yëpp si rakkaam la ko jaarale, rakkaam bu jigéen. Ma yónnee xaalis bi, ñu yóbbu ma ko ñoom seen kër. Waaye buñ ko yóbboo, moom dafa, moom naka la, rakkaam bi dafa jëlaat xaalis bi. So léegi Yàlla def na nag, man dem naa ba sëyaat. Waaye fi mu nekk daf ma leerul ba xam ndax man suma tas boobu noonu, ndax tas na islam, ndax si yooni islam, ndax sëy boobu noonu tas na, parce que dem na ba am 2 at, man sëyaat naa. Waaye dafa am benn time bu ma doon déglu, mu am ma déglu, mu xala waar si loolu, loolu nag xala jaxase suma xel bi. So moo taxoon ma ne xaaral ma laajte ba xam ndax di nga mun a leeral loolu, ndax sëya nit ki ñaan ko baat mu bañ, nga delloo ko canam, ndax loolu sëy tas na sëy bi.
Man Gambien yi, lan mooy seen problème yéen? Question ak explanation den nekk benn. Ask the question, let him answer. Waaye Àdduna bi yëpp.
Dafa bëgg lépp leer rek. Dafa bëgg lépp leer rek.
Gambien yi nii leen mel de. Man Gambien moo tax man seen dara safuma man.
Sénégalais rek lay topp. Léegi daf ne, dégg nga wala ma expliquer la ko? Parce que Ok.
Dégg naa li mu expliqué. Mu ne dafa nekk ak borom këram, Yàlla dogal ñu dem ba benn jamono, comme sëy bi doxul, mu ñaan baat, borom kër gi bañ. Léegi moom lam ko joxoon mi can bi, moom mu delloo leen ko. Bi mu ko delloowee, sëram jël na ko, waaye moom da ko leerul. Moom dem na ba amaat borom kër, mais leeru ko ndax sëy boobu tas na wala tasul. Ça veut dire que problème bi foofu la nekk. Maanaam comme
Moom bi mu amee problème ak borom kër gi, ñaan ko baat mu bañ, waaye juróom mi den ko ne indil dokloo, mu yëkkati can bi delloo ko ña ko takki woon. Léegi su boobaa sëy bi mën na caa tas wala ba tey tasu?
Non, loolu day tas sëy bi, parce que maanaam fii góor ñi dañoo jàpp ne ñoom ñooy doxal nii di windeel nu mu leen neexee.
Kon kay boobu leer na i. Kon madame, sa sëy bu ees bii nga nekk, sëy ko ba mu neex, togal ndogu yi, del def ba mu baax te nga jënd àndalaabul.
Waaw, amul dara lu ko yàq.
Sëñ bi, maa ngi lay ziare, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Waaw, man dama nekkoon ak sama borom kër parce que un an maa ngi koy ñaan baat, un an yooyu tamit dundaluma si. Léegi daf may laaj alal bu takku lool, loo xamante ne def ko woon si man. May laajte loolu noonu la si islam wax, naka laay def?
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, ngeen am ay question, ngeen bugg koo yónnee, yónnee leen seen question yi ci nomba Sénégal bi di 77, nga teg ci 654, def 80, mujjee 50. Yónnee ko ci 77 654, nga def 80 50. Live bi tey la ak suba. Question yi ngeen di yónnee te tontuñ ko tey, bu subaa fay, bu subaa te Minuit ci guddi, time bi baaxul, 12 ci guddi la ñoo live.
minuit.
Su ko defee mooy 1 o'clock England, ngeen ñëw seetaan. Bu leen rëccee Nihma TV, bu ngeen fa demee fekk ko fa, bu ngeen demee Cheikh Ahmed Cissé officiel on YouTube fekk ko fa. Léegi
Non, man, xam nga kii li mu wax ne ñaan baat un an, man loolu laa comprendre. Ñaan baat un an, te ku góor ki su ko bëggoon fase day ñëw na ko fase naa la, mu jeex.
Waaye nag da ba pare di ko laaj alal jum defut ci moom. Kii léegi nan la mën a amee baatam?
Ñaan na ko baat.
Waaw.
Sëy ñaar la, su kenn bëggatul sëy boobu mënatul nekk.
Dëgg la.
Su fekkee ne moom da koo joxoon can, na ko laaj canam, fekkee can gi la koy laaj.
Non, alal jum koy laaj defu ko ci moom. Léegi lan moo war jigéen ji pour mu am baat?
Naka lañ lay joxee luñ deful? Maa yow, naka lañ lay laajee lu ñu deful ci yow? Yàlla ne bu leen jël la ngeen joxe woon, yow joxe woo di laaj.
Den ko jàngal ci sariya ne moo am doole, muy abusé dooleem. Léegi nag ndaw si lu ko war, lan mooy solution pour ndaw si?
Ndaw si lañ ko joxoon de canam, na ko jël joxe ko, sëy boobu yem foofa.
Kon madame, joxel.
Mu jàpp ay daam ba mu mat, waaye yooyu ñuy wax taxawul. Ay ñaan baat un an, loolu mooy lan?
Gën a laaj mooy est-ce que imam am na droit tas sëy, xaadi boog am na droit tas sëy te amul constant wu laajul ko góor ki, lu dul benn pàkk rek la déglu, mooy càmminam bi nga xam ne moo bëgg tas sëy bi rek moo ñëw rek wax mu ni tas na sëy bi. Te man ma ko woowee laaj ko, mu ni sëy moom tasul sëy, waxtaan leen la wax. Est-ce que te ñoom fa la ñu sukkandiku fi ñu toll nii di def lu leen neex?
Cheikh Mbacke, sa temps bi dem na te ci question bi dafa gudd parce que 3 minutes la ak 38 secondes. Déglu ko rek, sa temps day dem.
D'accord, kon ñu bàyyi noonu ba
Moom dafay xaar suba parce que 3 minutes laa gis ak 38 secondes.
Waaw, te timis bi jot na, mais li mu wax noonu moom j'ai compris, dama ragal na ay explication la ciy teg.
Am na explication la bu ci kaw, 3 minutes la, ma tëb boobu indi bi moo tax wax ji commencé wul, wax ji continue.
Ah, d'accord.
Donc loolu doo ci mun a tontu, mais bu suba incha Allah.
D'accord.
Di nga gën a am temps yaatal ko bu baax a baax, nit ñi gën a mën a comprendre.
D'accord, y a aucun problème.
Ñu ngi lay sant di la gërëm di rafetlu.
Yàlla, parce que timis bi jot na. Maa ngi lay sant bu baax. Tey moom macha Allah, tey moom temps, non, temps yi sax laay wax, pas tey. Temps yi moom gis naa ne yaa ngi ci, macha Allah, xaw ma nu mu demee, xaw ma seetu laa koy tuddee, xaw ma.
Waaye dama am jabar bees, yow gisoo nu ma leere.
Ah, doy na waar de. Mais macha Allah, sant Yàlla, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan waxtaan wi, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Macha Allah, di baalu àq ñëpp tey, di leen baalu àq tey, ñaan Yàlla mu bool ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum, jërëjëf.
Jërëjëf Sakho Sakho.